Jàll parce que tey jii man je vois mal comme kii ni mu ko waxee, waa Benno Bokk Yaakaar ne duñ voté loolu. Ndax lan? Parce que tey jii conclusion dialogue bi la, ñoom waa mouvance présidentielle, je veux dire Benno Bokk Yaakaar, ñi nga woon sa dialogue ba, donc cautionné nañu dialogue ba, lépp lu tukkee ci dialogue bi kon ànd nañ si, donc mënuñu ko bañ sa Assemblée nationale. Libéraux yi mënuñu ko bañ parce que ñoom dem nañ ci dialogue bi, waxtaan nañ ci dialogue bi, bu ñu demee Assemblée nationale dañu koy laaj. Boo boolee waa Benno Bokk Yaakaar seen groupe parlementaire ba boole bu groupe parlementaire bu libéral bi, da lay wone foofu moom wax fa dëgg neex Yàlla, lépp lu ñu fa ki day jàll.
Justement.
Benn groupe moo fay nekk bu Yewwi ñu ne mukk du ci daal.
Donc Mamba, li nga bëgg a wax ci loolu, c'est que dialogue bi tàmbali na, yàgg na.
Non, waxtaane nañ ko, lu ñu waxtaane foofu la kenn ñoom ñi nga xam ne ñoo demoon sa dialogue ba mënuñu tënk li ñuy wax ba pare dem Assemblée nationale rejeté ko, mënu ne.
Macky
Ñoo ko waxtaane.
Mais parce que faut rappeler que loolu Assemblée nationale ñoom yàgg nañoo junj li ni mel, surtout les députés de l'opposition yàgg nañoo fësal ni dañu war a waxtaane candidature Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade ngir ñu mën a bokk. Donc si on en vient à un dialogue pour en plus retourner à l'Assemblée nationale, c'est qu'il y a dialogue certainement.
Mais attention quand même, parce que la gën ca dialogue ba, cela ne veut pas dire que loolu la Sénégalais yi bëgg ak loolu la Sénégalais yi d'accord.
Non, waxuñu loolu.
Non, damay bañ rek nit ñi jàpp ne lañ nekk la ñu wax ca dialogue ba rek loolu la ñëpp nangu.
Waaw, la ñu tënk dialogue ba lañ fa wax consensus du unanimité. Loolu moom foofu ñëpp xam nañ ko. Consensus du unanimité. Di nga dem yóbbu sa jàmbat, ki yóbbu jàmbatam, ñu boole jàmbat yooyu, xool la ca gën, ñu waxtaanee que ne peut-être lii mooy jàll, lii jàll. Loolu moom waxatuñ ko, féete na boor.
Oui.
Mais la ñu yóbbu Assemblée nationale mooy conclusion yi. Ñu ne ñaari cas yi, Karim Meïssa Wade ak kii di Khalifa Sall, yóbbu nañ ko Assemblée nationale. Léegi nañ xool seen cas duñ koy traité. Mais kan waa Benno Bokk Yaakaar, groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dinañ bañ loolu te ñu waxtaanee ko sa Assemblée nationale. Ñun ñëpp xam nañ ne suñu député yi nekk fii dafa am na ñuy doxee.
Très bien.
Député du peuple da nga ko fay wàññi, ñu des ñëpp coloration la ñuy demee.
Mais ça va.
Doy na waar.
Waxante dëgg.
Macky est très fort.
Aywa.
Faites très attention, Macky, il est très fort politiquement.
Des fois nga fort waaye des fois
Peut-être on revenir à vous, Simon Faye, 138 journalistes sénégalais qui demandent à Macky de ne pas se présenter. Est-ce que c'est journalistiquement possible de prendre parti?
Moi, j'aimerais bien entendre le correct sur cette affaire. Mais bon, chacun peut avoir son opinion. Moi, je choisis de ne pas, Je choisis de ne pas critiquer mes confrères.
Mais est-ce qu'on ne prête pas le flanc? D'accord, mais est-ce qu'on on ne prête pas le
Ils ont leur décision, ils ont leur texte, ils ont posé un acte. Moi, je constate. Heureusement, bokkuma ci bokk wala j'ai pas vu ma signature parce que j'ai découvert le texte comme plusieurs autres Sénégalais. Donc mënaguma cee sori.
Mais Simon, imaginez aux 300 journalistes demander à Macky de se présenter, ça va ressembler à quoi?
Où est l'impartialité?
Non, correct, loolu après na ci def liggéeyam.
Correct, voilà, fii la war a fësale parce que à l'heure où on accuse les journalistes de ne pas faire preuve d'équilibre, bu fekkee ni ñoom dañuy fësal seen appartenance par rapport à une certaine candidature présidentielle sur un sujet politique, Mamadou Fofana, est-ce que c'est véritablement permis? Yow tamit da ngay maandu daal.
Non, déedéet, du question maandu sax, parce que fii lu ne nañ dañ koy waxtaanee. Te lu ne nañ fi wax aussi. Man la ma gëm mooy ni ma koy defee nii sur le plateau, je donne mon opinion par rapport ak li nga xam te ne nii moom mooy acte wala bëgg-bëgg wala gis-gisu ku mu mënti doon. Je donne mon point de vue. Maintenant, sama point de vue dama koy def adossé ko par rapport ak li nga xam ne sama métier loolu la ma sant ak loolu la ma laaj aussi. Parce que le journaliste, li ñuy njëkk a wax ci moom moom mooy il doit être à équidistant de lu baree baree bare. Parce que bu c'est pas pour rien ñu ne quatrième pouvoir. Waxuñu contre le pouvoir, mais contre pouvoir la. Alors maintenant, bu fekkee nag jamono day dox di dox di dox ba benn problème posé wu au Sénégal, c'est vrai que avant d'être journaliste, on est citoyen d'abord, mais ak suñu métier na mu mel ak li ñuy xaar ci ñun ak dayoo beeg taxawaay bu mu am, est-ce que journaliste bi war na mën a taxaw ne diw de non, dañuy poser ay actes pour war na ne waroo fi teg troisième mandat? Parce que il y a à côté ce qu'on appelle les fondamentaux de la République. Le Conseil constitutionnel dafa bokk ci loo xamante ne nii moom ci réew mi la nekk de Senghor ba léegi nii, ñoom ñooy valider ak di invalider ay candidature. Dafa am lu ñuy tuddee justice, dafa am leneen ak leneen ak leneen. Maintenant, bu fekkee ne kat Dem nañ ba tey jii nii da nga naan damay teg fële li nga xam ne mooy wàllum journalisme bi, ne woy nekk li jëm ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am ci réew mi, war naa ci mën a taxaw dox ci kii ci. Est-ce que su boobaa nekkul ne kon nekkatoo journaliste, mais plutôt c'est le citoyen moom mooy nekk di exprimer wu? Et su boobaa il faudrait que su boobaa ñu mën a def la part des choses. Fabrice wax na ko, s'il y a 130 journalistes yu taxaw wax na ne Macky warul def troisième mandat, bu amee 300 yi taxaw ne dafa war a def troisième mandat, après léegi mun nit ñi sax mun nañ dem ba ne léegi ban à quel journaliste se fier? Oui, à quel journaliste se fier maintenant nag? Li am solo moo di ne ku nekk am na gis-gisam ak bëgg-bëggam ak taxawaayam ci li nga xam te ne ni moom mooy doxalinu ak gis-gisu réewam. Oui, peut-être objectivement, peut-être mun nga ne man de lii nii ma gis muy troisième mandat bi, Macky Sall waru ko def parce que bu ko defee dina yëngal réew mi wala nit ñi ànduñu ci, xam nañ ne nit ñi ànduñu ci. Donc ñun luñ koy wax moom mooy mu teg troisième mandat bi. Man loolu su boobaa ci sama opinion lay doon, mais dans un plateau où ce soit écrit ou pas écrit wala leneen, mais pas di ko teg comme acte boo xam ne damay taxaw pour ne damay xeex ak moom, damay kii ak moom. Su boobaa est-ce que duñ ne plutôt c'est dama mettre à la place d'un opposant pour mën a jàkkaarloo ak ki nga xam te ne kii moom mooy président Macky Sall. Donc la frontière, elle est tenue, je crois. Il faudrait que peut-être ñu mën a def la part des choses par rapport ak justement le citoyen ak peut-être le journaliste.
Merci à vous, Mamadou Fofana. Mame Mbaye Ndiaye, waxtu wi jot na.
Ñu yëg ci kaw turbine bi.
Nee nañu ndong ci kaw.
Ay ca El Hadji Malick Ndour, grand communicateur traditionnel sa Tëngéej, ma koy nuyu bu baax. Cheikh Ahmed Tidiane ñaan nee na mu ngi leen di ñaanal fu mu nekk nii, moo ngi sa mun na. Léegi la ma envoyé message bi ñu suivre, nee na mi ngi sa mun na sa màkk. Donc mu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp.
Njaga.
Njaga, waaw, moom bu mu dem foofu di fa def kii rek. Nu mu tudd Émission guddeem bi.
Nul Iba.
Heure de crime.
Heure de crime, oui.
Bu dem ba foofu dafa def ay heure de crime yow oustaz. Ah.
Heure de joie.
Waaw, loolu boobu moom heure de spiritualité.
Heure de foi.
Alors son bi ñu ngi naan dafa am quelques soucis. Donc Maam Sidi mi ngi yéeg ak a wàcc mox chimère, xam naa ne ñu ngi koy jéem a lijjanti.
Sidi mi ngi ci.
Nee nañ lu dul sama micro jagut. Mais ñu ñëpp waxu leen ndekete maay wax man kese. Baa dama wax yow li ñu doon wax si suuf mu ngi jëm kaw.
Mais nuyul Iba Gueye, Pikine Rue 10.
Iba Gueye.
Waaw.
Ñu koy nuyu bu baax.
Ñu koy nuyu bu baax a baax.
Iba Gueye ñu koy nuyu bu baax.
ñuy seetaan Di ñu teewlu bu baax.
Ay ca tey jii ñaar ñoo yéeg ci kaw turbine bi.
Président Macky Sall ak président Bougane.
C'est que ñaar ñi nag affiche la combat dafa mel ni daf leen boole.
Maa la ko wax.
Bougane Gueye Dany ak président Macky Sall.
Ndaw.
Parce que tey jii fu mu nekk bu ñuy wax chef de l'opposition bu force vive de la nation, man nga ko jox Bougane Gueye Dany.
Ah ben ça c'est clair.
Parce que moom rek ngay dégg fu mu nekk ni mooy wax ci opposition bi. À part Déthié Fall muy tourné tourné bu rafet, tourné bu am classe.
Li ñu naan àdduna njëkk a sóor taxut a njëkk a yegg.
Bëgguma ko kii Déthié moom. Yow xoola focus rek.
Ndaanaan la.
Focus rek. Alors fu mu nekk nii ñaar ñoo yëg ci kaw tribune bi. Kenn ki mooy Sall ngaari président Macky Sall, keneen ki mooy Gueye Dany borom li mantulaay di wax arama nga ñoom de cabaa nga septième gaar. Moom ba léegi xamul lu tax caba nekk fee, aram nekk fële, na dox pour jubbaale leen. Tribune yéene kaay ñëw ne ci troisième mandat bii président Macky Sall yokk na suspense bi, xaar bi comme kuy xaar résultat baccalauréat. Ñëpp xam ne gis nga xaarum résultat baccalauréat nu mu mettee, kenn xamul looy niru. Nee nañ président Macky Sall nag neexul ba neex, mais xaar bi sax jarut ko, parce que ñëpp gis nañ lii di direeku di ñëw nii, lii di raam di direeku di ñëw nii comme dragon bu géejawaay bi. Ah, ñëpp xam nañ lan la.
Non, dragon boobu dem na.
Dragon bu géejawaay bi ñëpp Xam nañ ne ay damay bokk du bokk, ñëpp xam nañ ne du dragon day bokk.
dem na boobu.
Non mais franchement, Guédiawaye
Géejawaay ay ndaanaan fa nekk de.
Géejawaay de loo ci mën ci dégg daal. Ay ndaanaan rek.
Ay naat moo yéen rek fi ne. Maa la wax li réew mi daal nekkate waa Géejawaay ko téye.
Maa la ko wax.
Yéenay def lépp.
Déthié fu mu dëkk.
Yéen président Macky Sall nee nañu yéen kaay bi nee na neexul ba neex, mais wax jaru ko. Ñëpp xam nañ ne moom mi dafa bëgg samp dëndëm te danay samp dëndëm. Déclaration sa candidature dana ko def te signe annonciateur yëpp daanaka wane nañ ko.
Et s'il nous surprenait?
Dogal yëpp nee na loolu moo nar a jaaxal ñu, est-ce que mën naa nekk ndax dogal yi mu jël du ma bokk, jékki-jékki na de toute façon da ngeen di bàyyi ma xool fan la mujjee si njekk rek nag.
Mais peut-être Ci njekk mu ba ko.
ci njekk rek. Da ngeen may ñaan ci njekk rek. Bougane Gueye Dany ne koy wax jooju yëpp jaru ko. Xam nañ ñi nekk renfort, xam nañ ñi lay dooleel moo di waa France.
Bougane nee na ko la France encourage Macky dans ses dérives, mais c'est sa dernière tabaski. Na leer. Nee na ko yow président Macky Sall, yaa gën a xam ne sa tabaski bu mujj bi ci palais bii, waxuñu sa kaw suuf de, mais yow sa tabaski bu mujj ci palais bii ren la dee. Boo nga xam loolu. Donc yow looy def, def ko. Booy lakk sa xar na nga ko lakk si ren ji, booy muusal na nga muusal, boo ci boole pomme de terre booleel, waaye ci palais boobu moom sa tabaski bi fii la dëj dëpp gi la. Booy photo nga photo pour immortaliser ko, taf sa kër te xam ne nag fii ñu toll nii yow benn tabaski moo la dese sa palais ba. Bougane Gueye Dany mooy wax ce n'est pas Macky et ses vieux complices. Ñan ñooy complices yi? Ña nga woon ca démb waa si samedi bi ca palais. Nee na ko yow wax sa complice yii nga xam ne ñoo ne fi toogal qui vont nous sortir de ces situations. Xam nañu ne kon yéen situation yi ñu nekk nii du yow ak ña nga toogaloon, màgget ya nga toogaloon, du loolu ñooy ñuy génn ci ngir troisième candidature bi bëgg am troisième mandat. Waaye nag bu yeboo nga xam ne loolee tegoo ko ci yoon. Dialogue boo xam ne nee nañ dialogue national la, sunu milliards yi nga xam ne yuuxu nañ fi yuub sàccee ba dokk ba nit ñuy xaar wuub sàccee bii sax Mamadou Fofana.
Waaw.
Nee nañu waxtaanu leen ko fa. Ana yoonu national foofu? Nee na dil bi kay leer na, la ngeen bëgg a waxtaane ngeen waxtaane, ak li yitteel askan wi waxtaanee leen ko fa. Sunu milliards Covid yi, mbas mi ñu dugal ko ci poos te ba fii France kenn waxu leen ci. Leader bu Benno est dans une sale gouvernance qui impose la résistance. Nee nañ résistance ba nga xam ne ñee ñoo ko doon woote, fu mu nekk ni ñoom ñooy woote résistance. Ñen ñoo doon njëkk woote résistance d'opposition bi. Nee nañ fu mu nekk ni nag moom président Macky Sall mooy woote résistance, moo def focus 2024. Moom Bougane Gueye nee na yéene kaay bi daal dina ciy dikk de. Ndeysaan, loolu nag coow la ndeysaan. Waaye nag ñëw nañ ci dialogue bi. Macky Sall allonge le suspense et se rend au Hajj. Moom daa bàyyi na fi coow li dem aji màkk. Président Macky Sall bàyyi na fi coow li, moom yëkkati na teg ci taabul ji coow li, ne leen jox leen gën a wënal ba pare nag dem. Jamono joojee manifestation bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi ñoo ko wote woon ngir dem ngir dindi wër ndomb nga xam ne moom la ñu wër ndomb kër Ousmane Sonko, maanaam dindi barrière yi. Gis nañ ñu mu demee. Les leaders de Yewwi Askan Wi gazé. Est-ce que xaar nañ fa gaz bi sax?
Xaar nañ ko foofu kay.
Waaw, may mën a bu sa moom gis saaka moom jàmbaar la, fàq tëdd lingeer la, taxaw na ci kanamu barrière yi, ñu dóor gaz mu def arrière bu ndaw. Ay deful détour bu mag kon ñenn ñi de moom def na détour, deful 90 degré de.
Malick Gakou.
Moom anam moom ñëw demoon.
Il était sur place.
Waa banlieue la, booy Géejawaay la, moom du daw de. Moom gaayee ko jàpp yóbbu yóbbuwaat.
Daw. Ah, dañ ko Ah, dañ ko cag-cag moom.
Waaw.
Dañ ko cag-cag.
Non.
Kon Malick dañ ko cag-cag.
Booy banlieue la, moom du daw de.
Lii quotidien daal di dikk ci situation politique bi ak Bougane Gueye Dany. Moom ci bokkam Bougane Gueye Dany noonu nag. Bougane nag temps yëg na politique bi de, parce que Bougane nag fu mu nekk nii opposition bi moom ngay dégg fu mu nekk nii.
Waaw.
Ak président Macky Sall.
Moo tax ma ne la njëkk suuf taxut a njëkk a yegg.
Face to face.
Bulldozer.
Non, combat bi Bougane war a battre campagne ci présidentielle, war a rombante président Macky Sall. Diggante comme Macky Sall ak Abdoulaye Wade nañu rombante woon.
Oh.
Mu ne gis naa Macky Sall.
Waaw.
Benn oto ak.
Ne ko xool xoolal ndaw li mu yor.
même pas 10 Même pas 10 personnes.
Sauf que Bougane nag fu mu nekk nii oto yi muy dawal dafay mel ni bu rombee day mel ni président mooy romb. Looloo ma jaaxal. Bougane Gueye Dany bu ngi joxoñ baaraam waa France, nee nañ ko lii ngi nee na leen li ngeen di def nii xam nañ lépp. Yéen a dooleel kii nga xam ne moo di président Macky Sall. Tout ce que Macky fait, c'est avec la complicité de la France. Dialogue national boo nga xam ne nii amul benn surprise daanaka. Nee nag li ngeen fa wax yëpp bettul kenn. Li ngeen fa wax yëpp bettul kenn. Waaye président Macky Sall nee na ko yow da ngay xaar. Yow Bougane da ngay xaar. Moom rafetlu na la nga xam ne mooy proposition yu génne sa dialogue ba. Nee na ay proposition yu pertinentes.
Mais Mame Mbaye, est-ce que gis nga chevalière bi?
Anam.
Chevalière bi.
Baag bi.
Mbir si loxo bi. Gis nga ko ak montre bi.
Wuuwi.
Jëm ma ko.
Bàyyi ma noppi rek.
Tarkal waa Grand Place ñoom Najib Sagna, ñoom Oumy Diakhaté, journal bi sama mbokk tënga jeexee. Bougane Gueye Dany sur la conclusion du dialogue national. Moom Bougane nee na Macky neexul ba neex. Benno Bokk Yaakaar gi nga boole na mu ngi doon dëgg. Tas yaakaar dëgg nga fi def. Yaakaar gi nu amoon teg ko ca loxo. Tey ji yaakaar boobu yëpp tas nga ko. Le leader de Gëm Sa Bopp réagit après la restitution des conclusions du dialogue national. Quand j'ai lu les conclusions de leur dialogue, moom ma nga ca diglo ba léegi, je suis arrivé à la conclusion qu'une centaine de jeunes de moins de 15 ans feraient des recommandations plus pertinentes. Nee nañ ay mag yu nga xam ne nii Fekk nañu génération yëpp. Bi ñu amee indépendance ba léegi ñu ngi ci réew mi. Fa ñuy naseex, fa ñuy noccee, ñoom ñoo fa toog ba tey te faa jóge. Dajaloo.
Ndekkeek Senghor.
Ndekkeek Senghor.
Añ ak Abdou Diouf.
Añ ak Abdou Diouf.
Reer ak Macky Sall.
Reer ak Macky Sall. Parce que ne
li ci
Ablaye Wade tëm nga ko. Reer ak Ablaye Wade di xaar bool def ci président Macky Sall. Nee na ñii nga xam ne nee nañ mag dafay toog di seen lu dikkagul. Waaye ñii ci boppam waxuñu fi dara. Ay magi jëm troisième âge toog waroon gàddu sutu satala kurus sijaada pliant Dem retraite gunge ndaw ñi.
ak ak pliant.
Nee na ñoom ñoo fa daje.
Mais politique amul retraite.
Yooyu petit cola.
Politique amul retraite quand même.
Boole ci petit cola yooyu ko. Renfort. Te que Yacine moom yoo xool ne ak jinjeer ak tàndarma as bu baax la, tàndarma petit cola. Dégg naa lu baax la de, baax na ci mag.
Ah.
Mag ñooñu tey ñoo toog sa pare ba waxtaan, jël ay décision yoo nga xam ne nii xale yi gisuñu seen bopp.
Tàndarma bu woo bi.
Waaw, bu waaw bi tamit nga wax. Lépp lu ñu waxtaanee ngir xale yi te xale yi bokkuñu sax, dañoo ko waxtaanee contre xale yi.
C'est vrai que quand même dëgg la de, ña fa nekkoon au premier rang, je veux dire, ñu ma gis ñëpp ay mag ne oui, mais dialogue boo xam ne le chômage pratiquement.
Est-ce que du 70 ans?
Ah oui.
De 7 à
Lu wàllum xëyum ndaw mi nga xam ne problème la, moi je voyais bien peut-être ci les premiers rangs ndaw ñi gën fa nekk ak yooyu, c'est vrai que
Mais il faut savoir aussi que l'opposition, certaines parties de l'opposition ñoo bañ a dem ci
Ñoom ndaw ñi ñoo bañ a ñëw.
Je parle de la jeunesse.
Waaw, mais jeunesse bi laa la.
Non, waxuma jeunesse opposition. Jeunesse opposition, c'est jeunesse su Sénégal laa bëgg a wax. Am na ñoo xam ne ils sont représentatifs, ñoo yor association de jeunes yi. Oui, le conseil départemental des jeunes.
Xam naa droit d'aînesse bi la rek comme.
Droit, waaw.
Non, mais
seen xam nga rek.
Wax nga dëgg de, ndaw ñi Xam nga ne ñoom Lass Badiane waroon nañ fa dem.
Parce que ay mag duñu toog xale.
Mais war a wax ci ëllëgu ay gone, war a wax ci ëllëgu ay gone, ay mag tamit toog fa.
Wax nga dëgg de.
Ban genre gone la
C'est contradictoire.
Amadou Diallo waroon ngaa nekk ci kii bi, waa ànd dooleel
Non, bëri nañ président conseil départemental de Pikine, Guédiawaye,
Amadou Diallo waroon ngaa dem ci kii bi, ci dialogue bi. Aucune surprise n'a été notée. Nee nañ dialogue boobee de waxuñu fa dara lu nga xam ne soxal na xale yi. Avenir u réew mi nag mi ngi tegu ci loxoy xale yi, waaye daanaka waxuñu fa dara. Bougane Gueye Dany mooy wax de. Bougane Gueye Dany mooy wax ba tey ci yéenekaay bi. Jamono joojee Le Point nee na dialogue national bii président Macky Sall def na ca point. Réussite totale la wax ne moo ci am. Président Macky Sall nekk à l'aise di modéré. Microcentral nekk MC bi. Droit dans ses bottes, fulla ak fayda la fa jëmbat ca ndaje ma. Dialogue de Yewwi jamono joojee nee nañ échec et mat. Ñoom dialogue nañ ba noppi, waaye nee nañu seen dialogue boobee kenn xamul fu mu féete. Du samay kàddu nag. Yéenekaay bii di Le Point moo def le point noonu. Macky maintient le suspense. Donc nag ñëpp a ngi toog di xaar après Tabaski. Vox Populi ñëw, adresse au Sénégal, aux Sénégalais à propos du troisième mandat. Macky Sall yokk na de, yokk na kii yi de, yokk na ko. Nee na après Tabaski 270 recommandations yu nga xam ne waxtaane nañ ko ci dialogue bi. Yéenekaay bi dikk ci leader Yewwi yi nga xam ne nag dañu bëggoon dem jëli ji.
Noonu nañ ko condensé de.
Ah, leader Yewwi.
Si un dialogue de 25 jours day débouché à 270 recommandations.
270.
Mën nañu def pour mën ko.
Dialogue national contre expertise, yéenekaay bi dikk na ca modification yi nga ci am. Opération bu Yewwi Sonko la ñoo lànk de la population, ndax nee nañu kat bi ñu wootee askan wa génn ñu, ñoom ñoo fa dem ñu gazé leen, ñu oñeeku oñeeku bu rafet. Ana Odia?
Recommandation bëri na.
Très bien.
Ana Odia?
Boole nañu ko mën a may la régie rapidement.
Voilà. Odia daal dina siy dikk de, mi ngi nii de, dialogue national la ko tuddee. Fu mu nekk nii de 7 à de lan 70 à 100 ans ñoo nekk nii ci kanam. Ndaamal Kajoor, maam Abdoulaye Wade, Khalifa Sall ñoo toog nii. Président Macky Sall bi waxoon ne d'accord ci troisième mandat bi, yëkkati nañ ko yóbbu. Ka ko yóbbu moo di Antoine Félix ak Ismaïla Madior Fall. Sunu naataangoo taskatu xibaar bi MC, président Macky Sall ma nga xam ne nee na après Tabaski ji lay joxe, lay wax ndax dana lé lay létt askan wi baa mu firi leen. Ngir day bokk am déet di ci kanam raw li gët.
8 waxtu jot na, Mame Mbaye, jërëjëf ci li yéen kay xëy fës. Lan moo gën a fës ci boppu xibaar yi?
Ay leader Yewwi Askan Wi leen ñu joxante woon dig daje démb sa cité kër góor gi ngir Di blocus ba ñu defoon sa buntu kër Ousmane Sonko, 13 sa ñoom daanaka dañu leen dóor ay gaz lacrymogène, teg nañu leen sa loxo ba noppi, te ñeent yi ñi ay député la ñu. Ñoom nag tey nañu leen sa commissariat central bu Dakar, ndax dañoo bokk ci ay manifestations yi nga xam ne daanaka dañu ko tere. Daañu si dikkaat ci bi la jotaay xibaar. Daañu waxtaane nag cérémonie bi nga xam ne joxe conclusion dialogue national moo ko taxoon a jóg ci njeextalu ay bés bi sa palais de la République, ci teewaayu njiitu réew président Macky Sall. Député bu Fimela Karim Sène nee na nag lii dafay firndee ne kon wàllum démocratie ñu ngi koy gën a dooleel ci réewum Sénégal. Jamono joojee njiital Gëm sa bopp bu gën Guèye Dany mu ngay xam ne kon dil ba kon leer na, dil la bu dox ci diggante ña nga xam ne ñoom la ñuy woowee système bi, ay màggetu politique yu nga xam ne ni daanaka lu dul seen intérêt taxu leen a jóg. Ñoom ñoo fa daje waxtaane la nga xam ne ni daanaka amul benn intérêt ci ndaw ñi, wala sax ndaw ñi duñ ci gis seen bopp. Xam ngeen ne ko tabaski lu ji yées 4 fan moo des ñu yegg sa. Am na ci nag ay clients yu nekk ci kër gi di poste yu nekk ci ak njàqare. La ko waral moo di ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel ngir mën a jot seeni salaire. Am na si ñoom ñu nga xam ne nee nañu amuñu sax accès si seeni compte, ndax la ñu xam ne moo di seen koppar dañu ko déposé sa caisse bu dépôt et consignation. Tàggat yaram, AS Bambey moom moo nekk champion bu D2 ci footballu jigéen ñi. Da boo demee sa Bambey na nañu leen teeroo daanaka xumbaay lax mu mbaay la ma nga ca woon. Daañ jeexalee bi la jotaay xibaar ak li yéene kaay xëy fësal mantulaay ci bundooy faram fàcce gi Simon Faye, Mamadou Fofana Asma.